Thiam Pro TV. Salaamaaleykum mbokk internet Thiam Pro TV, nuyu naa leen yéen ñi safoo di seetaan Thiam Pro TV. Ay ca gannaaw ba ma sant Yàlla, daal di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di ziar kilifa diine, kilifa aada, di leen ñaan a gudd fan ak wér, di sàkku si ñoom ay ñaan, di ñaanal ñi tawat nekk ci biir kër yeeg lalu hôpital yi, yàlla na Yàlla fëgg seen ay bopp, di ñaanal ñi caabi féeti ginnaaw, yàlla na leen caabi féeti biti bañ dellu seen ay activité. Sama yaay ji maam te nag méng, maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd, yàlla na ko gënal fu mu jóge. Ay ca dal leen ak jàmm seen biir émission bu mag bi la di Tey mu neex. Nii rek lay demee chaque samedi bu jot à partir de 17h. Nee naa la 100% ambiance lay doon, kaf fooree, daal di bégalante ci lu baax. Waaye tey nag maa ngi fii biir Malika, daal di fii seet si benn ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko laajte ci mim réew, ca la muy yëngu ak gox bu mu dëkk. Ndax boo leen seetee tey mbooloo mi daal di koy wuyu si, yaakaar naa bu dëkkoon ak ñoom di def naka su dul noonu, mbaa muy xiiroo waka ŋaayoo ak ñoom, yaakaar naa bu wootee kon kenn du ko wuyu si. Ay ca tey Tata Aïda Bool laa dalal fii sama biir émission bu mag bi la di Tey mu neex. Su ko defee rek dama koy daal di bàyyi mu nuyoog mbokk internet yu koy seetaan à travers Thiam Pro TV.
Bisimilahi rahmaani rahim. Barke sëñ Fallou, barke sëñ Fallou, barke sëñ Fallou. Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, asalaamaaleykum suñ mbokki internet, asalaamaaleykum waa àdduna. Man Aïda Bool bu sëñ Fallou maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, macha Allah, di sargal ñëpp, di la nuyu yow sama doom, macha Allah, nuyu naa leen.
Ay ci mama, su ko defee rek dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet ci bool bi. Ay ca mu ngi noonu, ne woon naa leen ndaanaan laa invité, te ku ko xool ak nu mu toogee ngeen xam ne ndaanaan pire la. Waaye Thiam, damaa bëgg ngay jëlaale sama robe, sama sañse, ndax boo invité ndaanaan faw nga def yëfu ndaanaan. Tarkaal la sama téye jaar fii ci robe, téye da ko ñëw, waaye jonguma pire ko sol. Ay ca mama Aïda, gannaaw ba nga nuyoo mbokk internet yi lay seetaan à travers Thiam Pro TV, bëgg nañ xam kan mooy mama Aïda Bool.
Waaw, mama Aïda Bool dey, Aïda Bool bu Sëriñ Fallou rek la, macha Allah. Man daal ma Aïda Bool bu Sëriñ Fallou.
Mama Aïda Bool, bëgg nañ xam yow fan nga dooree ci aar bi.
Waaw, macha Allah, aar bi maa ngi ciy bëgg a yàgg nag. Maa ngi dooree sama dëkk muy Touba Mbacké, foofu laa doore ci aar bi, foofu laa commencé.
Bëgg nañ xam aussi lan moo la motiver ba nga dugg ci aar, ndax ku nekk xam na ne aar dafa metti, aar dafa bëri tendance. Loolu sa passion la wala yow danga kaa doon?
Waaw, mën naa ni donn la ak bëgg-bëgg, ndax sama maami papa jigéen la, da daan tëgg sabar, te sama famille am na ñu ciy woy, macha Allah. Waaye nag dama ko bëgg, bëggal sama bopp. Man mii sama papa daana tëgg, waaye yàggu ci, waaye maa jël aar, maa ko bëgg, waaw.
Kon su ma la déggee bu baax, yow dangaa bëgg aar moo tax nga dugg ci aar bi. Léegi yow tendance yi nekk ci aar bi, yow nan nga ko gisee, noo ko dundee?
Man de dundewu ma nee na benn tendance. Pour man, ku ma gis yéene naa la jàmm ak salaam, te damay deen li ci man mooy li ci ñëpp. Waaw, leneen nag yëgalu ma. Man daal sama xol la jox ñëpp, lu waaye mel nag yaa xam sa bopp.
Mu ngi noonu, su ko defee rek mama Aïda, dañuy daal di ambiance tuuti, ndax sa Tey mu neex moom 100% ambiance la, ka fooree ñu daal di bégalante ci lu baax.
Sibilaay ñu tàmbale barke Sëriñ Fallu tàmbale. Kon bisimilaay ñu tàmbale ci barke Sëriñ Fallu ay ñu tàmbale. Kon bisimilaay ñu tàmbale barke Sëriñ Fallu. Fallu galas baayu meen, Fallu galas baayu meen, tabax juma sampuraay, tabax juma sampuraay. Kon bisimilaay ñu tàmbale barke Sëriñ Fallu ñu tàmbale. Lay lay la lay Alaaji Fallu baax, Sëriñ Fallu Mbàkke bàyyi Sëriñ Moodu Busa Jeng. Waaw waaw, mooy borom ma amu am. Sëriñ Fallu daaju boog boroom mam mbalu mu wax Yàlla ni waaw, faj aajo moo ca gën a gaaw. Bàyyi Sëriñ Moodu Busa Jeng, bàyyu Baay Karim, borom ma karima laxlaay ni xoolal moom ma nga dindi billaay ji def ji dindi nee.
Leen kuréer mu gindi ku ne am nga sëriñ, waaye ku fi jàq Fallu nga woo. Lay bisimilaay ñu tàmbalee barke Sëriñ Fallu. Lay lay la laay, Sëriñ Fallu ma jaay ba ma jaayu lu ma am Sëriñ Fallu laay. Man daal man lu ma man mbaa lu ma am, Yàlla ak Sëriñ Fallu de laa koy sante. Fallu galas baayu meen aka bari soppe. Maam Seera Fall ni ko woon ba mu gane àddina yi, Cheikh Rafal ñëw ba cib noppam ni ko: Mbàkke Balla, ëllëg bul ma fàtte daal. Lay lay la laay, Serigne Fallou bi mu liggéeyee liggéeyam Serigne Touba bi, tabax jumaa ji, tubaab bi ñëw ni ko suuf si àttanul jumaa ji. Sëñ Fallou jël loxoom bu sellu bàyyi, jël satalaam gaay waxi suuf sa tooyal koy, ni ko daal sama loxo bu tuut bi téye naa ci jumaa ji ba ëllëg ma jox ko boroomam Serigne Touba. Sooral ba la tudde Lamp Faal mooy Cheikh Rafal. Xoolal Babul Muridina may sa bige Kumba Faal. Bisimilaay ñu tàmbale barke Serigne Fallu.
Ay ca Thiam, mu ngi noonu. Ne woon naa leen tey ndaanaan laa invité, ndaanaan pire, ndax tey boo leen xoolee tey mbooloo mi ko wuy si, ngeen xamante ni ndaanaan pire la. Te tey mu neex moom ndaanaan yaa ko tax a jóg. Te bëgg naa képp kuy ndaanaan rek nga toog xaar ma, te xam ne dinaa la seet si daal lay dalal fii sama biir émission bu mag bi la di tey mu neex. Ay ca Tata Aïda, bu weesoo loolu, sànq maa ngi koy wax ca ba may door, ndax nee naa la ku xool mbooloo mi tey la wuy si, nga xam boo dëkkoon ak ñoom ci di xiiroo wala ngay ŋaayoo ak ñoom kon duñ la wuy si. Bëgg nañ xam sa secret ak say dëkkandoo ak say mbokk, ndax sànq ba may ñëw daam sa benn mbokk artiste bu ma tasanteel, ma wax ko yow laay invité, mu wax ma ci yow ay xeetu baax baax. Kon bëgg naa xam sa mbokk, sa digganteeg say mbokku artiste lan la, sa secret boobu lan moo nekk ci biir.
Xanaa jàmm ak salaam. Ku ma ci gis rek def naa la sama bopp. Yàlla dogal ni ñi ma bokkal koñ bi bari na, macha Allah, ay géwal, waaye ku ma fi fekk ci bërëb bool bi ma man naa ni Yàlla dogal na ni am na lu ma ci may. Ku ma fekk ci milieu ngay taasu ma tëggal la, ku ma fekk ci milieu ngay woy ma tëggal la, te soxla ma sa dërëm. Jàmm ak salaam rek.
Dañoo ne dëkkandoo jàmm ca gën, kon yaakaar naa jàmm dafa am solo te jàmm dafa baax. Ay ca Mama Aïda, su weesoo loolu, dañoo ne tey mu neex 100% ambiance la, kaf fooree ñu daal di bégalante ci lu baax. Ay ca Mama Aïda, su ko defee dama lay daal di bàyyi nga daal di ambiance at.
Ku sa xol neex tey ma bégal la, ku sa xol neex tey ma bége bége, yaay dañuy bége. Ku sa xol neex lay lay la la, tey ma bégal leen. Ku ànd ak ay debool tey ma bégal la. Ku sa xol neex dañuy bége bége, yaay dañuy bége. Lay lay la laay, ñun tey ñu bége ba fajar. Ku sa xol neex, ku sa xol neex, lay lay la laay, man fan si lay bégal. Ku bëgg ay debool man tey ma bégal la, tey la ñuy bége bége, yaay dañuy bége. Ku sa xol neex kaa ñu bége, ay waay bége, yaay damay bége. Ku sa xol neex dañuy bége, dañuy bége. Lay lay la laay, fasit naari góor yi takk nan leen. Ku man gawar yeegal, ku mënul te nga toog. Lii dafa neex a neex. Lay lay la laay, tey du gala yaa be ma fajar. Ay waay bége, yaay dañuy bége.
Ibrahima mooy sa baay, kaañu bégee ay dañuy bégee. Ana seeri Baabu Njaay, ma bégal la. Ana ñu masaar tey, ma bégal la. Yaay ma ñoon laay, kaañu bégee yaay dañuy bégee. Lay lay la laay ñu masaar Adama la bokkal yaay. Ana yaayu Binta kaay, maa ngi lay woyantoo bégee yaay dañuy bégee. Ku sa xol neex kaañu bégee yaay dañuy bégee. Kalifa do doo fi ñaaw, won ma Kalifa, won ma Kalifa. Lay lay la lay Kalifaay chéri pa es lay lay la lay maa ngi lay woyantoo yi. Ana yaayi Sooda kaay, ana yaayi Ali Sarr, doomu dayu Aysataay, doomu dayu Njéeme Joob. Ana rakki Koddu mi, rakki Binta mi, doomu dayu Ayda Bool. Bégee yaay dañuy bégee, ku sa xol neex kaay.
Ayca, mu ngi noonu, lii mooy Tey mu neex, 100% ambiance la kaf fooree, ñu daal di bégalante ci lu baax. Waaye Mama Aïda, tey ku la xam ñu gën la xam tey ci xew yi. Tey ñëpp ci xew yi lañ la xamee, ngay dem ci xew yi di tëgg, ngay tëgg, nit yi di békk. Ak par rapport mbas mi dugg ci suñu réew mi nga xam dañoo arrêté xew mi, noo gisee loolu ak loolu la la yàqal?
Laay mbas mi li ma yàqal doom bari na, li ma yàqal yàqal ko samay moroom bari na. Mbas mi kay damay naan yàlla na fi mbas mi jugee ak jàmm, ndax géwél yi sonn nan. Barki Serigne Touba, ñun ci xew yi la ñuy tëgg. Li yaa ni nga ko waxee, damay tëgg ngénte, mariage, ceet, laabaan, waaye gisatuma dara ndax mbas mi, ndax dañuy tere mbooloo mi. Sant Yàlla rek, ndax Yàlla denc na keccax bu gën yàpp. Yàlla na fi jóge nag ci jàmm, ci barke Yonent bi.
Aïcha, Mama Aïda, lan ngay waxal site bu mag bi nga xamante ne mooy Thiam Pro TV?
Waa Thiam Pro TV de, xanaa macha Allah, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal rek nag ñu yokk ba yëg ko, tubaar kàlla nag, ca kanam nag, ca kaw a kaw, barke Yonent bi.
Su ko defee rek dañuy daal di ambiance, ñu daal di tëj. Waaye balaa loolu da ngay daal di remercier képp ku toogoon di la seetaan à travers Thiam Pro TV ak suñu mbokku internet yi.
Waaw, macha Allah, dañuy sant rek ñi fi teew, ndax mën naa ni ñi fi teew ñépp maa ngi ñoom benn lan, samay doomi ndey lan, samay rakk lan, samay xarit lan. Macha Allah, ku lim dangay juum. Ay sataak noonu wuri la bokkal yaay, doomu ndeyu Kalifa ñumma séeri baabu tubaarkaal ndey ay mu Sëriñ Saaliw bintaak noonu soog di ñëw ak Fatou Kiné yaay mama, ñu naan ko yaay Ayda Bool. Kooku moom doomam moo ni ma rek Ayda Bool laa bëgg, tuddee ma boppam. Kii sama maga tàkko saw sama maalaw bu ñaawul, kii sama rakk, maa ngi moom bokk ndey ak baay, kii sama maga ñoo bokk ndey ak baay, toog ba sax ci moom. Di sant Yàlla rek, julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, di sant waa Thiam Pro TV, tur bi laa mënagul de. Waaw, di leen ñaanal ñu yokk nag ca kanam ca kaw ci lu baax. Yàlla na ngeen yokk ba yëkku ci barke Yonent bi, ndax Olof Njaay dani kii raam di la bokk su amee oto ba avion dala ciy dugal. Kon dama leen di ñaanal ngeen yokk, macha Allah, ba leen dégg fu sore fu kawe. Bu loolu passé, dafa am woy woo xam dama ko woyoon Waly Seck, ma bëgg nag Waly dégg ma. Waly damaa déggagul de, gisaguma Waly. Man sonn naa ci Waly fi ne damaa bëgg gis Waly.
Ayca Mama Aïda, su ko defee rek dama lay bàyyi nga daal di tàggatoo ci bool bi, ci bool bi.
Waly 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 Ballago man Yaasin may sa biige, xamoon naa ni dinga tekke. Ey Waly Waly Ballago man Yaasin may sa biige. Ay Waly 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 Ballago.
Njiin njiin forob mareen njiin borom belal kaay lati joobi degen mbaay joor deeb ba degen mbaay daagu daagu degen mbaay kon waale waali waali balaago man Yaasin may sa biige xamoon naa ni dinga tekke Waali Balaago. Waali Sekk mi may bëgg a way, Coon Sekk mooy sa baay.